Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye, sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom. Wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye, dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye, rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye, li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Waaw, mooy loolu. Waaw, tey bisum laay sant Yàlla. Waaw, wér nice. Waaw, mooy yor kontaan nañ parce que Serigne Bamba jàmbaar la. Booy mun ñu ko téye, booy dañuy nante wu rek parce que booy dañ ko desee ñeme ko. Waaw.
Ñaa bu Ndaw dafa ñemewul Zarko.
Non, da ko desee ñeme, loolu day am, mais tamit amaana tamit daa affaire si am na dawal kawe rek. Xam nga sa waaye gaynde la de, bilaay walaay tàllaay.
Waxuñu la loolu sax, kii gars yi nañ ko jox
Waaw, mooy loolu.
Ñami ñami looy xaar?
Man Am naa combat, maa may maintien.
Gars yi nañ ko jox combat.
Waaw, le 9. Waaw, dinaa ko maintien nice comme je veux, je manipule aussi comme.
Ci ñaari défaite la.
Eh, mais maintien du xaala wala kasira, su ma ko jàppee rek maintien ko. Moom maintien la, maintien la moom la turu booba léegi maay maintien nag.
Waa Grand Yoff moom.
Naa leen ko fay boo wis leen ko. Bilaay tapé tubaloo xalaat ñàkk la Zarko seul.
Ayca, Zarko seul, loo wax?
Zarko seul lañu.
Zarko bëre.
Sëñ Tuubaa, man damaa kontaan quoi.
Aada bu Zarko.
Barke Yàlla maa kontaan. Bébé Ade, bébé Ade ngi nii. Barke Yàlla, bébé Ade seul. Man ñoo naa sécurité, man ñoo naa sécurité Grand Mboyo. Barke Sëñ Tuubaa, xoolal tuuti mu sama bopp sax Aada ndeysaan.
Waxal ak man, man la Sira bu Casa, dëgg Parcelle unité 26. Gars yi nañ ma jël boog wala man daw ma lool newoon de.
Nuyu naa la.
Waaye yaay booy.
Maa yaa ngi si jàmm?
Waaye sant.
Mais gis nañ tey Zarko ni ngeen ko indee tey biir arène nationale.
Waaw, mais Zarko
xeetu bëri bi mu bëri, ñu bëri ne Ñaa bu Ndaw lu ko ñàkkaloo combat dafa ragal Zarko.
Non, Ñaa bu Ndaw première signature ba njëkkee ñëw 2S, ah, laa xam ne dafa ragal Zarko, ndax mbër boo ko bàyyee xel rek ragal ko, te bu toogee day éco trip rek di wax, te loolu si ñu ragal la, ndax bu toogee ne Zarko tapet la rek mooy moom ragal la. Waaw, ndax Zarko ku ko xam xam ne du tiit quoi, sama waa ji champion la.
Zarko sa combat bi ruube stade bi yëngal.
Non, mais Zarko rek mooy bëree stade bi mel nii, CNG am liggéey, gendarme yi am liggéey, xam nga waa ñëpp a am waay, mais tamit Zarko mooy neexal làmb quoi. Waaw, boo déggee produit làmb instant bii nii Zarko la.
Mais Zarko ak Bébé Diène ñu ne taxaw.
Non, Zarko Bébé Diène loolu moom après dinañ ci wax quoi.
Lac de Guiers na ñëw.
Man pour man amaguma lu ma ci commentaire.
Zarko Bébé Diène taxaw.
Yàlla ci Yàlla musal ci combat boobu, yàlla ci Yàlla musal.
Combat boobu Kee moo fa jaar.
Bëgguñu ko, bëgguñu ko. Amul jamaïcain, amul panamaïcain, joxuñu ko. Lac de Guiers na ñëw. Est-ce que xam la bu la Guiers ñëw jox na kii Gris Bordeaux, loolu la ñu soxla. Combat yi nii doy lañ ci booy yi fi nii fii booy yow ila fii ba laaxira booy mun ñu daan saa waay, booy yi mun ñu daan, booy yi nii mun ñu daan, barki Yàlla.
Mais Zarko, ñu bëri nee nañ ba arbitre sifflé dafa mel ne Ñaa bu Ndaw dafa xaw a ragal Zarko.
Barki alxuraan dafa ragal bi nga saa da ko dóor taf gauche mu xool muy foofu kanam bi. Kii tapel la kii, macha Allah, entraîné na, am na doole, macha Allah, mais kii moo des na dem ba pati yi. Lac de Guiers bu mu nax booy bi, na bàyyi ko booy bi mu compétir mu jaay jël booy bi du champion fenn. Tapha Gueye di la daal paa la Tapha Gueye de ñu fa la jógee ci Diène Kaïré.
Mais Zarko, est-ce que jotul muy yéeg bàyyi xale yi muy noonu?
Zarko musul wàcc, moo rek moo bëgg yii nii. Ñun nag sonn na ci combat yii nii ay Bébé Diène yoo moom moo tax grand yi mag yi kenn nangul bëre ak moom. Gars yi dañ ko gars yi nii barke ñëpp dañ ko bàyyi xel. Ama Baldé yoo Boy Niang def dañ ko bàyyi xel. Barke Yàlla, gis état bu mu indi booy mënu ko daan.
Avance Bébé Diène bi ngeen jël nag.
Ñun yan si Yàlla musal ci combat boobu laa la ma wax. Yan si Yàlla boobu nag bu jëlee combat maanaam moom rayante si grand man ak moom dina bàyyi bëre. Bu jëlee avance boobu dina bàyyi bëre. Loolu kii yabuñu sax bu jëlee yooyu noonu. Instant bi Lac de Guiers lañ soxla, Gris Bordeaux, Lac de Guiers kii Boy Niang barke dem la daan, Modou Lo moo ko daan na ñëw. Waaw loolu waaw ñu lay kontaan si bi, Yàlla Yàlla mu jëm ci kanam ci kanam.
Ayca, ba tey nee naa la Aïssa dag may topp, ndax nee naa la Zarko tey mu doon bëri fi nga xamante ne mooy arène nationale, moom ak Ñaa bu Ndaw. Ginnaaw bi mu amee ndaw ci kaw Ñaa bu Ndaw, polémique bi bari. Zarko ñu ne na yéeg bàyyi xale yi muy noggatu, ndax boo xoolee tey xeetu jël gi mu am tey, mi ngi ñuy wax naan combat am ak Bébé Diène dafa taxaw. Ñu taxaw ak Lambalok, macha Allah. Tey Lambalok seetaan nga combat, gis nga ni combat bi demee, Zarko ak Ñaa bu Ndaw tey ba ma si doon wax tey lan?
Waaw, li ma ci wax mooy ñoom ñaar ku ci nekk da nga bëri li nga xam ni moo la arrangé si commencement combat bi, mais après Ñaa bu Ndaw dafa bàyyi àndam dem ci àndu jàmbur. Ñaa daa waroon a taxaw bagaar ak Zarko, Maintenir distance bi, fu Zarko ne yónni mu tàllal ko gauche bi taxawaat. Boobaa Zarko day xaru, ndax Zarko du bagarreur ba pare amul garde. Mais ci biir jàppante Zarko moo ëpp avantage parce que moo sàcc doole, moo ëpp expérience te da kaa féete suuf. Am na fu mu koy àgg rek day jeex comme nii, waaw.
Mais su ma la déggee, Niang bu Ndaw ni mu bëree nii tey waru ko woon a Nan la waroon a bëree?
Non, waru ko woon bëree. Dafa waroon a tey déglu combat bi ba pare di tàllal gauche am rek, denc droite am. Heure bu Zarko ne yónni mu tàllal ko gauche bi, parce que Zarko du nangu combat à distance bi, day xaru kut ko kut pour ñëw. Su ñëwee nga tooñ ko, teewaat sa bopp. Bu ñëwee boo ko tooñee ñaari yoon day xaru, bu jébbaloo nga daan ko, ndax yaa ko prolonge. Day dëkk nga dajeeg moom wala nga remplacer ko wala nga nooju ko. Waaw, loolu moo ne woon.
Niang bu Ndaw da doon daw xeex.
Waaw, dawul xeex bi de, bëggoon na xeex bi, waaye maanaam ni mu entamé xeex bi moo baaxul. Xeex bi gauche droite la woon, gauche boo xam ne da ngay tooñ denc sa droite, bu Zarko xaroo nga dajeeg moom door ko ku. Ñaa ñeme na, du ragal de, mais combat bi ni mu ko abordé moo baaxul. Waroon a jël ñaari loxoom boole ko ci kaw, aligné ñaari tànkam. Looloo tax Zarko àgg ko fu sori, fi mu bëggee fi taxaw pour la ci du mën a rëcc. Da koo teeylu quoi.
Mais est-ce que nekkul loolu lañ ko bëree loo?
Non, du loolu lañ ko bëree loo de. Combat bi ñaa boo xoolee ni mu ko bëree, dafa dem ba ci biir bëre bëre boppam. Mais du combat boo xam ni niñ ko bëree loo noonu la ko bëree. Commencement lamb ji jaar na yoon, mi ngi maintenir distance bi, di ko tooñ, di armé droite am. Bu Zarko nee yunn mu dajeeg moom génnee ko. Mais après na ko ne loolu denc droite am, Zarko day xaru rek ñëw, ndax Zarko combat rapproché moo ko arrangé ak jàppante ak bëre suuf, parce que am na doole joo xam ni benn booy ëpp ko ci doole te ës na te lu mu jàpp mooy boroom. Léegi am na fa mu lay àgg day jeex. Ñaa nag moo waroon bañ teel a nangoo jàppante bi jaar ak Zarko fee, ndax Zarko boo indee bëre français wala nga xaw a nooy ci li ngay bëre doo ko daan. Zarko faaw nga teg ko lu metti. Siteu miñ naan du bagarreur sax, bi mu xeex ak Zarko ñu giita ngaas si la xelul Zarko tukki, Siteu am ci loolu. Mais boo leen raayantee am nga mille chance doo ko daan, ndax am na kattan, nangu naa entraîné, ës na te lu mu jàpp mooy boroom.
Mais est-ce que Zarko naxu ko ci xeex bi? Parce que Niang bu Ndaw ñu bëri nañ li muy xeexee nii daaw ko xeex.
Non, ñaa du bagarreur, mais combat bii nii da cee liggéey bagaar boo xam ni moo ko ci mënoon a may ndam. Bagaar bi mu ci liggéey moo ko waroon a mën a may ndam, mais bagaar bi dafa dem ba ci biir làmb ji daal di war boppam. Waaye làmb tamit booy daanu da ngay juum. Barki dem rek la turandoom bëre fii juum, daan tooñ mbëri gauche droite, daw xaar la nga xaru mu daan la. Keroog mu ñëw dëggal boppam ne mu signé mu bëre waale ko, ñëw xeex ak Modou Lo, dóor ko ñaari coup ba pare xaru samp tànkam reyante. Erreur bi Niang bu Ndaw def mooy warul yëkkati ñaari loxoom di ko boole ak aligné ñaari tànkam ak di daw di fekk ci Zarko. Dafa doon taxaw di ko tàllal gauche bi di ko freiné. Bu Zarko xaroo mu indi droite, bu sooboo mu weñoog moom ci suuf wala mu nooju ko wala mu suruxal ko. Loolu moo ne woon bëre bi, parce que ñaa am na relance, waaw.
Mais côté jàppante bi, est-ce que bi Niang bu Ndaw bi mu jàppante ak Zarko waru ko woon a daan ci bëre?
Non, mënu koo jàpp daan ko noonu, parce que Zarko da koy féete suuf, su téyee mu téye day metti ci moom. Ñaa këf Zarko rek la mënoon def, wala mu àgg ko fa sori, wala mu fiir ko, wala Zarko di ko di xaru di ñëw, ñaa bëreeg moom ci biir bëreem. Mais du combat boo xam ni ñaa mooy diriger, mooy def lépp. Ñaa day tooñ Zarko déglu ko, da koy tooñ déglu ko, bu Zarko yëngatoo mu bëreeg moom ci li Zarko di bëre.
Est-ce que am na doole jum ko këfee?
Am na doole jum ko këfee, booy bi néewul doole, booy bi ëpp ko doole de, wax dëgg yàlla ëpp ko doole. Ñaa kenn ëpp ko doole, ku ko xool xam ne màgg na. Barke Seex Saad bu ëpp ko doole, doole feeñul ci làmb ji. Non, ëpp ko doole. Bu nee ma Zarko ës na, booy ci naa mais moo leen gën a ës, moo leen gën a wow yaram, d'accord naa, mais booy bi màgg na te xale la. Te boo xoolee ay distance am ak Zarko, Zarko lu mu gàtt gàtt bu magee booy bi ay 12 ans jëm ko, magee na ko 15 ans, lu mu dee dee dee, kon doole feeñu fa. Ñaa moo def erreur ci biir bëre bi, te l'erreur se paye cash, l'erreur est toujours fatale à celui qui la commet.
Mais est-ce que ñi koy coaché nii lañ ko waroon a bëree loo?
Non, du loolu, déggoo li ma dama la kon bëreewul liñ ko bëreloo. Li mu bëre bëreloo ñu ko, dafa bëre leneen, dafa bëre ba ci biir mu indi contre nature. Mais boo laajoon Alioune Seye wala nga laaj Lirou Diane wala Rone, xëy na bëreloo ñu ko nii. Commencement bi def na ko, teg na ko ci yoon, mais après dafa indi loo xam ne lamb ji laaju ko woon, parce que lamb ji xaar la woon ak tàllal góosam di tooñ rek. Fu Zarko yu noo nga freiné ko ak sa gauche, denc sa droite, day xaru. Waaw, Zarko ndaanaan la, ñeme na, mais day xaru, amul garde, loxoom déggul olof, waaw, amul bagaar.
Zarko, est-ce que booy ñeme nañ ko à
Waaw, ñeme nañ ko de, du dara. Combat bi ñaa pertu ci dara. Zarko moo mayee sens, booy bi dafa ñëw bëreeg moom, booy bi pertu dara, day faxasu ñu ne ko muñal. Daan na Diène Kaïré, daan na Ada Fass. Ku daan Diène Kaïré daan Ada Fass bala daanee garaawul. Zarko moo mënoon a perte combat bi, mu doon avantage si Niang bu Ndaw, mais combat bi yóbbuwul Zarko fu bari, ndax Zarko redoublé bi da cee war a doyal xool ci kanam. Mais tamit adversaire yi ko gaayam di xoolal naan ay Lac de Guiers ak yooyu, Lac de Guiers segam ci Siteu la jóge, ñu koy wax rëg-rëg mu naan nii du bëreeg Zarko. Zarko ak waaw jot na mu yëg na bëreeg Quench.
Moog Diène Kaïré de, moog Bébé Diène dégg naa taxaw.
Moog Bébé Diène du yoon sax, bu dee da koo jël, xëy na dafa am xaalis bu mu bëgg a lijjanti rek, am lu mu fat wala mu am projet yu muy lijjanti. Mais yoonu làmbam Zarko Quench làmb la. Quench amul combat, amul combat. Zarko Quench làmb la, làmb ju neex la. Quench kañ la gëj a daanu? 2011 la bëre premier combat am daanu, boobu ba léegi daanuwul tamit ci 14 combat.
Zarko ban xale moo ko mën a freiner actuellement?
Quench mën na koo daan, ndax su Quench ngeeg bëre bi, mi ngi xeex bi te ñime na te ës na comme moom. Non, Quench mën na koo daan, ndax Quench am na expérience. Quench expérience bi mu am ak vécu bi mu am, ñaa amagu ko. Quench mën naa bëre ak moom, loolu bés bu neex la ñoom ñaar, waaw.
Mais est-ce que tamit ñaa mu côté mobilisation bi li ko mbooloo mi war, est-ce que tamit perte bu?
Non, loolu muurul bëtam. Xam nga làmb boo yàggee ànd ak mbër muy am mbooloo, yàgg bëre mbapat, yàgg dem ci coow, yàgg fekke làmb joo xam ne day am yëngatu, ay adversaire nii ñëw di la indil mbooloo, du la jaaxal. Mbër soo mbapatee dëgg, public du la jaaxal. Ba pare nga dëkk ci koñ boo xam ni dañuy génn, public waru laa jaaxal. Ñoom ñaar ñëpp public waru cee jaaxal kenn. Zarko war na mën a bëre làmb, ñu ne ko yow doo indi supporter mu ñëw bëre. Ñaa bu Ndaw war na mën a bëre donte xale la. Gis nga li nekk si ginnaawam ni mu toll, war na mën a ñëw ñu ne ko yow rek ci biir stade bi mu bëre. Parce que public ku mu jaaxal mooy ku ko xamul, miinoo ko, juddu woo ci. Mais ñoom ñaar ñëpp ko ñu mafia lañ dëkk, ku ci nekk am nga coow.
Mais est-ce que Ñaa bu Ndaw lii mën na ko yàq dara?
Non, du ko yàqal dara. Ñaa bu Ndaw day wàññee ko bëre ak moroomam. Talfa ngi nii, ñoom ñaar mën nañoo bëre. Ah, Talfa ngi nii, moo Ñaa bu Ndaw mën nañoo bëre. Zarko moo arrière lu ma 10 escalier bëre ak Ñaa bu Ndaw, moo ko rawoon ci làmb fuuf. Ba pare jël ko, wurul woon sax jël. Bu dee jël na Bébé Diène, bu dee jël na ko, xëy na li ma la wax rek, daa am lu mu soxla ak xaalis bu mu bëgg a dajale, mu teew ci wetam rek, mu ne xaaral ma profité jël, jëlee ko soxla, fàttee ko ay tur, am fu mu ko dugal. Mais logique gu làmb, Zarko du warul jël Bébé Diène. Moo ko gën dynamique, moo ko raw ci làmb, moo ko gën dynamique.
Bu fekkee dafa jël avance da koy delloo la dëgg.
Booyam yi mën nañoo wax loolu, mais suñ demee ba ca biir dañuy nangu rek, parce que Zarko am na ak complicité, am na complicité, am na complicité ak ay nitam. Luñ ko mere mere mere, bu toogee ne la gayan waaye coow jibul nii nii, dañuy wàcc, ndax dañ koo bëgg, gëmeewuñu ko. Bu jëlee Bébé Diène dinañ ci xaacu nii, mais bu ñëwee ba ca digg ba Zarko tàppale ne leen coow jibul nii, dama koy rey, dañuy bàyyi mu sedd.
Mais wàcc jël xale yi tamit ba kañ sa jëru mu yéeg?
Ah, war na yéeg, mais tamit li mu nekk nii nii, jënd ay teenam, nekk si ay projet am, xëy na day dajale moo leen rek. Xëy na tamit looloo tax, te tamit xam na ni est-ce que tamit sëggul xam ni booy mënuñu maa yëngal, ñu déy ko ko, mu xool booy, xool boppam, xool ñi muy jël, calculer sur tous les plans, daan ne booy bi mënu maa yëngal, jël ko, dajale ay victoire am. Xëy na parce que combat yim jël yëpp mooy favori à 80%.
Boo xool ci ay xale yu tàng la jël.
Waaw, mais mooy favori, moo ci favori 80%, amu ci kenn comme ci tollool vécu. Ñaa bu Ndaw 2017 la dugg ci làmb, combat Guy gi Boy Niang, ñu daan ko muy jooy, Boy Niang defal ko. Bi jigéen dafa tegalewaat 8 victoire, mi ngi doo ko daanuwaat. Zarko kañ la dugg ci làmb? 2009. Bëri naag Sa Thiès, bëri naag Guy gi, bëri naag ku ne. Expérience bi mu am ak vécu bi mu am ba tukku fi 5 at bi ko Modou Anta daanee dikkaat, booyee amuñu ko. Xëy na la mu pertoon lay dajale rek, xaalis bi dikk rek mu jël dem fatt ay turóom, ndax kenn du ko may 10 000, kenn du ko may 15 000, kenn du ko may 20 000.
Mais xale yaa ngi bëgg a dee.
Xale yaa ngi bëgg a dee. Léegi nag moom combat bi mu war a jël moo Quench bu Lansar, làmb ju neex la. Waru woon a jël Bébé Diène laa wax, waru ko woon a jël. Quench la waroon a bëree, loolu combat la, bis dàqu ko, làmb la. Su fekkoon day bëre waa Parcelles yi, moo góor a soog, làmb la. Waaw, du bëre ak ñoom. Moo tax man la am na comme ah moog Serigne Ndiaye, mais day bañ, danaan li ma def ci làmb Serigne Ndiaye defagu ko, tur yi ma am amagu ko. Te Serigne Ndiaye géant la, du mbër moo xam ne da nga koy may chance di ko noggatu, ndax ni mu toll du ko ñuy noggatu de. Bu ko Zarko jëloon, bu tëddee day xalaat côté bi victoire, 50% yi défaite, waaw.
Mais Ñaa bu Ndaw comme dafa daan tey, boo amoon loo koy wax tey?
Li ma koy wax mooy mu liggéey rek. Ñun ñu ngi ci kawam, ñu ngi si ginnaawam, sunu nit la, sunu waay la. Bam day ànd ak Boy Niang, doon wóolare Boy Niang yàgg na. Ñaa bu Ndaw tey lañ ko gën a jàpp, daanu na, mais tey lañ ko gën a téye parce que dafa am kóllëre. Bu ko neexoon dem ba tool kuy bàyyi ñu dikkatuñu kër ga, daan ne damaa ber sama daara, mais ba léegi mi ngi déggoog sa waay, mi ngi fay ñëw. Tolloon jël ci nuroo waale bi, am na ñu ko bañ géejawaay ndax turu Ñaa bu Ndaw bi, am na ñu ko ci compte chaque jour di ko wax, mais dafa am kóllëre, te lu muy def dina woo sa waay expliquer ko, lu mu xewle dina ko wax. Papa Boy Niang, bu Ñaa bu Ndaw di bëri ni muy loxee du ko def. Gis nga day ñëw, day ñëw, ñëw na. Xam nga léegi nag loolu noonu yàqalu ko dara. Zarko moo la daan, yàqul dara, day takkaat jaaj yi rek, noppalu 15 jours, dem liggéeyaat.
Bu doon Ñaa bu Ndaw moo daan Zarko, surprise.
Su ko daanoon surprise la, ba pare xaalis bu gaaw ci moom, bu taxawee ne laaj 40 millions suba ñu fay ko ko. Ah, léegi nag garaawul, Talfa ngi ci côté bi, amul combat, ñoom ñaar mën nañoo daje. Waaw, wax nga dëgg, Talfa jël na Youssou Ndour bu Père Balla, mais dara yàq karu. Quench du nangu lool, Quench du nangu lool. Mook Lagros mën na ne, mën na ne, mën na ne, mën nañ bëre, parce que Lagros du bañ loolu, Lagros du bañ loolu, te day jàpp tamit mën na ci génnee ndam. Ci mbaru Géejawaay la jógee, te daal nii te toog na tamit moom presque ba mu gëjee am ndam. Boo xoolee moom Modou Anta ba léegi 2013 la gëj a daan. Bi mu daanee Modou Anta, dafay daanuwaat ci Garga, daanu ci Sa Thiès, daanu ci Moussa Ndoye, mooy bi mu nee mënatul, ñëwaat daanuwaat si, comment dirais-je, bi mu Quench. Après mu nii la Fils de Balla. Mi ngi ci 4 défaites consécutives ak benn match nul. Kon du bañ Ñaa bu Ndaw, bu ñu ko ci fayee lu ko jar da koy jël. Ñaa bu Ndaw ñàkkul dara, day amaat adversaire léegi. Bu fekkoon sax booy mook xaw ma ba xam ne dañ bëreem deet Pokola, su Pokola génnoon si combat bi, ñoom ñaar dañuy bëre. Ah, bu fekkoon guy gi dafa bëre ak Ada Fass, daan Ada Fass, dañuy bëre.
Teg na benn kii, teg na benn.
Si seen diggante ñoom ñaar, mais ñoom ñaar ñi xanaa mu am Ñaa bu Ndaw mën na nekk, mais Zarko mi daan moom du jël boo yooyu. Waaw, loolu la daal mooy làmb. Làmb nag nii la, da ngay daan tey, bu subaa nga daanu. Waaw, man tamit dama ciy profité rek, képp ku daanu doon sunu nit, doon sunu lépp, ñu encouragé la, ñaanal la nga liggéeyaat, parce que làmb noonu la, mënoo di daan chaque jour. Ñaa bu Ndaw dañ koy félicité di ko encouragé, ndax ay victoire la tegale, daan ay mbër yu ës, Yàlla dimbali ko tamit mu am tur boo xam ne romb na jëmmam. Boy Niang dafa tegale dynamique bu baax, ñëw Modou Lo freiné ko, mu da war a dem dafa jiwaat, takkaat ay jaajam, Làmb noonu la, ku daanu da ngay dem takkaat say jaaj, ànd ak say mbokk liggéeyaat, moytu yaa mën diw ak yooyu ak moytu bu bari bi nekk nit, parce que làmb léegi dafa nekk milieu boo xam ni soo si daanoo mën nga dégg lu ne, avant ngaa daanu mën nga dégg lu ne. Milieu hypocrite la, dafa bëri ay hypocrite ñoo xam ne dañuy def affaire de hypocrisie ba pare di mbaaru, di yàq, di wax si suuf ak yooyu, di def ay feem yoo xam ne ñuy bëgg a diviser pour régner wala ñuy bëgg a ñëw yàq ay xelu nit pour toog, te loolu du làmb. Làmb da ngay xool sa nit ki lay digal lu baax, di la encourager, di ànd ak yow démb ba tey, di sonn ci yow avant ngaa am fukk ngay déggal ko, topp ci moom. Mel déglu benn seytaane boo xam dafa ñëw 2023 wala mu ñëw 2024 bëgg a am turu ñi nga xam ne mu nekkoon 2004 ak 2015. Làmb dafa mel noonu quoi, mais dara, liggéeyaat rek. Waaw, grand contre petit xew na parce que grand yi bu ñu bëriwul ak booy dañuy sonn. Adversaire Boy Niang, booy bu rëy làmmiñ boobu lañ doon wax, booy bu rëy làmmiñ bi nekk caaro di mbel mbeli di rëy làmmiñ. Xam nga dama koy wax nag lenn, fan yii yëpp maa ngi bëgg a def sortie, mais damaa jàppoon, dama jaaye woon Poroxaan. Bi ma jógee Poroxaan yàggul, ma ñëw doon noppalu, nekkaat ci waajtaayu jaayi Touba Kazu Rajab. Aw ma woon jotu def sortie, mais semaine bi programmé naa ci deux sorties ba trois bala maa jaayi Touba ci kattanu Yàlla. Yaa ngi dégg ni ma waxee, Reug Reug Sa Thiès la duma daan la, te Sa Thiès ñun dañ koo daan. Bombardier nga bëreel, ñun xam nañ ni làmb ji di demee. Avant ngaa jël Bombardier xam nañ ni combat bi demee, waxtaan ngeen ko, bëre ngeen ko ba pare. Ñun duñu ay dof, seex ña nga gën a jege Bombardier, xam nañ làmb ni mu demee. Boo yaru woon ñu may la chance bëreeg yow, ñun bankuñu. Boy Niang moo gagné publicité xbet bi 200 millions, bëreeg Modou Lo 120 millions. Combat bi li mu ci am ci ay jàppale ëpp na 60 et quelques millions. Boy Niang xewarul, sonnul, mi ngi ak ñetti këram, lépp a ngi ci wetam. Da ngay yaru ñu bëreeg yow daan la, te da ngay yooru ñëw ñu duma la nga wàcc.
Te la ñuy ñëw ñu waxtaan.
Moom moomu heure boo amee jot rek man dinaa xool lu ma coordonné ak yéen, parce que dama war a jaayi Touba ci Kazu Rajab bi. Léegi man dinaa xool lu ma leen di woowee, bu fekkee mën naa dajeeg yéen ñu am fu ñu daje ñu def émission. Bu fekkee oyof naa tànk ma ñëw, bu ma oyoful tànk ma jaayi Touba ba ñëw balaa Kazu Rajab bi. Ah, mën na nekk de, parce que man mardi laa war a dem Touba. Waaw, ñoo maa ngi xool rek. Waaw, si kat. Waaw, léegi nag maa ngi profité nga may ma tuuti rek ma am ñu ma gërëm, samay nit lañ. Maa ngi gërëm waa Thiès, kër sëñ Ablaye, waa Arcos gépp. Maa ngi gërëm Gora Ba, Matar Fall, Daouda Mbaye, Sadibou Daat ak Bamba Café. Di gërëm sama yaay ak sama papa ci Italie, di gërëm sama rakk bu jigéen bi tukki ak sama rakk bu góor bi tukki, Baara la kii Maam Jaara. Di gërëm képp koo xam ne yaa ngi safoo Boy Niang, di ko topp, di ko suivre, di ko yéene ndam. Xam nga, di gërëm waa Mbambara Alilo, waa Bayal Xuja Badiane, Moussante, jàmm gën, R100, Cité Senghor. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di gërëm sama badiane Seena Ba, Ayda Njawa, Saybata, ah ñaana. Di gërëm koo xam ne mënul ñàkk si man, muy Tafa Kanji, Abdou Kanji, famille Kanji nga xam ne ñoo defal Boy Niang lépp, njëkk koo jox kër ak Kébé promoteur jox ko kër pendant 3 ans mu fay waaj. Père Bourkhane maa ngi koy gërëm, coach yi, Père Xës, Père Lin, Père Maysa, écrit bi mbër yi ci nekkoon di jàppale sawaay Kalmu Ndour, ñoom Pram 2, Ibrahima Ndiaye, Ibrahima Ndiaye jaaykate yàpp, masàllaa, ay ñoom Seex Ñang. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, képp ku ma limul rek damaa juum. Maa ngi gërëm tamit mère Sali sa quartier guy ga ak ñanga borom Pikine di. Waaw, maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen xamal ne làmbaloog mi ngi leen di fàttali ko, mi ngi si yéen ba tey, fàttewu leen. Temps bi moo xaw a xat rek, ngeen baal ma, jéggal ma nag. Waaw, maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Waaw, jërëjëf. Waaw.
Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye, sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom, wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye, dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye, rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.